Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala xaatami al anbiyaai walmursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dellusiwaat nañu ak leen ci jotaayu fàttali bi nga xam ne moom la ñuy defal ci weeru koor wi, ca mu jëm ci li nga xam ne mooy maqaasidu al ibadat, maanaam jubluwaay wala ay meññent ak njeexital yi nga xam ne moom la jaamu Yàlla gi am ci jullit bi nga xam ne moo koy taxawe. Te incha allahu taala dinañ tàmbali waxtaan ci maqaasidu salaa. Gudd gi mu gudd moo tax xam naa incha allahu taala mën naa am du yem ci wenn waxtaan. Kon julli, comme ni ko boroom xam-xam yi waxee, hiya azamu al ibadat wa ajallu al qurbat wa imaadu ddiini wa silatu al abdi bi rabbil alamin. Julli, ginnaaw gëm Yàlla, shahaadatan laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan Rasulullah, mooy jaamu Yàlla gi gën a rëy ci jaamu Yàlla yi, gën cee tedd, di kenoog diine gi. Diine ji lépp julli moo ko yanu. Wasilatul ibaadi bi rabbil alamin, moom julli mooy li nga xam ne moo jokkale diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala. Kon julli bu fi nekkul mooy ne ak jaamu Yàlla nekku fi. Ku julliwul, xawma luñ lay lan moo la lënkaleeti ak sa boroom. Sa diineet la ci des bareetul, bu dee dara des na ci. Julli ku ko bàyyi dafa mel ne dangaa dog sa diggante ak sa boroom ci li nekkoon ci seen diggante ci lu la jokkale ak moom, moom boroom bi subhaanahu wa taala. Jële nañ ci Muaz Ibnu Jabal radiyallahu taala anhu, mu wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na: alaa uxbirukum bi rasil amri, wala boog muy wax ak Muaz ne ko: alaa uxbiruka bi rasil amri kullihi wa umudu wa sirwatu dinaami. Muaz nee na yonent bi ne ko salaasam daf ne ko: ndax doo ñëw yow Muaz, ma xibaar la li nga xam ne mooy li nekk ci njobbaxtanu mbir mii ñu nekk ca mooy lislaam, wa amuduhu, ak keno bi nga xam ne moom moo ko téye, wa zirwatu sinaamihi, ak la ne ca kaw jégénub mbir mi ca mooy la ca gën a kawe nga xam ne moom ngay gis ca moom. Qultu, Muaz ne ko: balaa ya rasulallah, aha kay yow mi Yàlla yónni. Qaala, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko: rasul amri al islaam, mbir mii ñu nekk liy bopp bi mooy jébbalu dugg ci diine lislaam, jox sa boroom sa bopp ci jëfe ndigal yi, bàyyi ay tere. Wa amuduhu, keno bi ko téye nag moom diine ji ci boppam nga xam ne bu fi keno bi jugee mu daanu, assalaa, nee na mooy julli. Kon julli, mbokk yi, wàccuwaay boobu la am ci lislaam. Mu am nag ay jubluwaay yu màgg moom julli. Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala digle ko ngir ay xikam, maanaam ay xereñ ak i njariñ yu bari yoo xam ne dafa nekk ci julli. Al imaam al Qafaal Ashaashi rahimahullah mi ngi xamle jubluwaay bu mag bi nga xam ne moo tax ñu yoonal julli, di wax ne: amma salaatu fa jumlatu maanaaha altaazimu lil xaaliq bi anwaaci xarakaati tadalluli shukran lahu ala incaami. Nee na julli daal, boo bëggee kàddu gu dajale mboolem maanaa yi tax Yàlla subhaanahu wa taala sant ñu ko, lislaam indi ko, yoonal ko, nee na mooy at-taadimu lil xaaliq, nee na mooy màggal borom bi subhaanahu wa taala, bi anwaai xarakaati tadallul, Te nee na ci def ay geste, ay yëngu yuy wane sant Yàlla ak nangul Yàlla ak wommatu ci Yàlla subhanahu wa taala. Ca loolu mooy lan? Kàbbar gi ngay kàbbar, taxaw ne tekk, jublu ci benn balaas, di jàng waxi Yàlla ji borom bi subhanahu wa taala, rukuu di ko màggal moom borom bi ak di ko sabbal, sujjóot, jël sa cër yi gën a màgg ci say cër nga teg ni ko rëpp ci suuf, di tudd màggu borom bi subhanahu wa taala ak di ko ñaan. Lii mooy julli, muy loo xam ne ci njëlbeen ga ba ca njeexital ga lépp màggal Yàlla la, lépp toroxlul Yàlla la subhanahu wa taala. Mu bokk ci ay jubluwaayam moom julli: awalan, maqsadu taxqiqul iman billahi taala wa tawxiidi. Julli dafay dëggal woote woo gi nit ki woote woo ne gëm na Yàlla subhanahu wa taala. Julli dafay dëggal sunu gëm Yàlla, sunu imaan. Danga ne lan moo seq, lan moo nekk ci diggante julli ak imaan? Buñ ca delloo, dañ naan la Yàlla subhanahu wa taala ci boppam ci Alquran tuddee na julli imaan, muy gëm Yàlla. Kon loolu ak lënkaloo mënu ko weesu. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne: wa ma kaana Allahu li yudia imaanakum inna Allaha binnaasi la raufun rahim. Booba mi ngi wax ñi nga xam ne ñoo jublu woon Jérusalem ci buñ daan julli ànd ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu leen di wax ne naam, soppi nañ xibla bi, waaye la ngeen amoon ca tiyaaba ci xibla bi ba léegi mooy continuer. Yàlla subhanahu wa taala du sànq seen gëm Yàlla ga, ay seen julli ga. Ni ki noonu borom bi subhanahu wa taala, mbokk jullit yi, bi muy melal ñi gëm Yàlla dëgg dëgg dëgg, su borom subhanahu wa taala da caa boole ca màndarga ya taxawal julli. Ñu cay dégg ne kon gëm Yàlla munta am gu wér gu dëggu ci taxawaluñ julli. Borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax ne: innama yaamuru masajid Allah man aamana billahi wal yawmi al axiri wa aqaama alsalata wa aata alzakata wa lam yaxsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu min almuhtadin. Borom bi nee na ñi nga xam ne ñooy dundal jàkka yi, sama néeg yi, man Yàlla subhanahu wa taala, dëgg-dëgg ñooy ñi gëm Yàlla, ñi gëm bis bu mujj ba, ñi nga xam ne ñooy taxawal julli, di génne azaka ca duñu ragal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mooy ñooñu dey ñooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci ak njub. Kon loolu seere la su jógee ci borom bi subhanahu wa taala ñeel ñiy julli ak ngëm Yàlla. Jële nañ ci Abu Saïd al-Xudri radiyallahu anhu mu wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama nee na: ida raaytum man yataahadu almasjida fashhadu lahu bil iman. Mu ne bu ngeen gisee kuy jaabante di dem ak a dikk ci jàkka ya, ca néegi Yàlla yi, di fa julli, di fa joxe julli, di ko ànd ak mbooloo mi, na ngeen ko seereel ngëm Yàlla. Fashhadu lahu bil iman. Ci xam ngeen ne ci lislaam al aslu mooy dañuy tere ku seereel nit ki ngëm Yàlla, ndax mbirum ngëm Yàlla mbirum mu faddu la moo xam ne dogu ci ne diw ku gëm Yàlla la, loolu lislaam da koy tere. Moo tax buñ ko munta ñàkk a wax wala ñu wax lu ko jege, dañ cay boole ne insha Allah wala naxsibuhu kadalik wala nuzakki ala Allahi ahadan.
Waaye fii moom yonent bi ci boppam moo maye ndigal ne ku ngeen gis muy dem ci jàkka ja di ak a ñëw sax ci loolu, ca di fa joxe la fa Yàlla santaane ci julli, nee na man sañ ngeen a wax ne kii aji gëm la, ca dara du leen ca fekk. Kon loolu tamit day wane, mbokk jullit yi, relation bi nga xam ne julli am na ko kon ak gëm Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax al imaamu Saadi rahimahullah di wax wax ju am solo ci importance su julli, waaye ak lënkaloo gi nga xam ne lënkaloo na ko ak lii nga xam ne mooy gëm Yàlla. Mu ne: falawla takarruru salaati fi lyawmi wallayla la yabisat shajaratu liman wa dawaa cuuduhu, walakinaha tanmu wa tatajaddad bi ubudiyaati salaa. Mu ne bu dul woon julli gi ñuy def bis bu set, di ko taxawe, di ko jooxe ngir sunu Boroom subhanahu wa taala, di ca jokkale sunu bopp ak sunu Boroom subhanahu wa taala, di ko ñaan, di ko toroxlul waxtu wu nekk, wax bis bu set, nee na bu dul woon loolu la yabisat shajaratul iman. Kon nee na garabu gëm Yàlla gi nekk ci sunu xol yi, nee na dana wow koŋ. Wa dawaa uuduhu, ay caramit dana lax. Kon mu mel ne ngëm Yàlla li koy roose ci xol yi, di ko dëgëral, bànqaas di gën a dëgër, di gën a naat, di gën a nëtëx, mooy julli gi ñuy julli. Walakinaha tanmu wa tatajaddad bi ubudiyati salaa. Nee na nag julli gi mooy tax sunu gëm Yàlla gi di gën a màgg waxtu wu ne, di gën a yees, ngir xeeti anami jaamu Yàlla yi nekk ci biir julli. Ca comme ni ma ko waxee léegi, mooy sujud yeeg, rukuu yeeg, njàngum alquran meeg, tudd Yàlla geeg, màggal Yàlla gi nga xam ne, mbokk yi, moo nekk ci biir julli. Bokk na ci, mbokk yi, ci jubluwaayu julli ak ay jeexitalam ak i meññantam ak xikam yi tax Yàlla subhanahu wa taala digal ñu ko, sharia islaamiya andi ko, mooy maqsadu iqaamati diin. Ngir taxawal diine, wéral diine, faaw nga julli. Bu dee dangaa bëgg am diine ju wér, diine ju taxaw joo xam ne nii daanuwul, diine joo xam ne tamit ju fés lay doon. Mbokk yi, loolu bu ñu ko bëggee faaw ñuy julli. Julli mooy li nga xam ne mooy taxawal sunu néegum ngëm Yàlla. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qaal: qaala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam: buniya al islaamu ala xams: shahadat an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaat wa itaai zakat wal xajji wa sawmi ramadan. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk. Ponk ba ci jiitu mooy seere ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ca jaamu gay dëgg, ñàkk jaamu ga di ay neen, ku dul Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala. Waaye tamit seere ne Yàlla subhanahu wa taala moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ñëw di ñu jot li njubug sunu Boroom subhanahu wa taala. Kooku mooy ponk mu njëkk bi nga xam ne lislaam ci la taxawe. Mu tekkee wa iqaami salaat, mooy taxawal julli, wa itaai zakat, joxe azaka, sawmu ramadan, woor weeru koor, xajjul bayti doog a ñëw, muy aj néegub Yàlla ba subhanahu wa taala. Kon lislaam munu fee nekk, lislaam munta taxaw dëgër ca juróomi ponkam yi taxawuñ ne jonn taawu li nga xam ne moom mooy lislaam. Kon loolu li ñu ciy déggee mooy kenn ku ne ci ñun sa lislaam, maanaam li la boole ci lislaam, sa diine pour mu wér, Yàlla nangul la, accepté la ci biir al muslimuun, muy jullit ñi, ponk yi faaw nga taxawe ko. Faaw nga gëm ne Yàlla rek lañu war a jaamu, faaw nga gëm ne Yàlla moo yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy ponk mu njëkk bi. Faaw tamit nga joxe julli yi, muy julli juróom yi nga xam ne ay farata lañ, ak loo ci mën a teg ginnaaw bi ci ay naafila, woor weeru koor, natt asaka, aj màkk. Boo ko deful yow Accepté guñ la en tant que ab doomu aadama ci biir ñi nga xam ne ñooy almuslimoon. Nekk goo tamit ci li ñuy tudde al islam ji nga xam ne ci juróomi ponk yii lay taxawee. Kon ku bëgg a bokk ci jullit ñi, bëgg a nekk ci biir lislaam, cadre lislaam, bëggoo ko génn, bëggoo ko la ca génne, fàww nga sàlloo li nga xam ne moom mooy taxawee ponk yii. Mbokk jullit yi, kon foofu la julli toll. Ponk la doon farata goo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mayu ci kenn ngànt. Ndax bu dee koor, man nga ne am na ñu mu war, am na ñu mu warul. Ndax boo tukkee, may nañ la nga bañ a woor ba ñibbisi. Boo feebaree, may nañ la nga wàcc bañ a woor. Bu dee jigéen sax nag faf, mën nañu ko dewul woor. Niki noonu azaka, am na jullit yu dund ci lislaam di ay awliyaullah, di ay nit ñu baax, ñu sell, ñu kawe ay daraja ëllëg yawmal qiyaam, ci mosuñoo génne azaka. Am na ci ñu dund ci lislaam ay at yu bari lool ba génn àdduna, mosuñu aj Màkka. Waaye doo fekk fenn kuy askanoo ci lislaam, ci askano wa di dëggu ci moom, di lu wér, koo xam ne nee na duma julli. Ndax Yàlla subhaanahu wa taala da ciy joxewul ngànt. Jigéen ñi nga xam ne ni léeg-léeg sax am lu leen gaar ba duñ mën a julli, Yàlla daf na ne dangeen koy fay. Koor ga moom may na leen ko. Afwan, koor gi la leen may sax laa bëgg a wax. Koor gi moom dañ koy fay, waaye li nga xam ne du mënuñu koo fay mooy julli gi, kon may na leen ko. Waaye ku dul moo ñooñu dañuy fay seen dañuy sañu ñoo ñàkk a julli. Ba ci ki nekk ci feebar, ne ci ab lalam tëdd, nga xam ne mënut a yëngu, dañ ne ko na nga julli. Na nga julli, nooy jullee? Nga jullee ci say loxo ak say bët, say xef, waaye faawu nga julli. Ki nekk ci xare di xeexal lislaam, jàmmaarloog noonu Yàlla yi, Yàlla def na ne na ngeen julli. Lu gën a metti xare ci yoonu Yàlla, lu gën a metti jàmmaarloog noonu boo xam ne dangaa bëgg a faat bakkanam, mu bëgg a faat sa bakkan. Kon kay ñooñu nga xam ne ñu ngi nekk ci fi sabilillah, nekk ci xare, waaye wax dëgg Yàlla, bu doon nit ki nekk na ci liggéey bu rëy ba tax ñu war koo wàcceel ak julli, kon xanaa almujahiduna fi sabilillah la ñuy wàcceel julli. Te gis nga Yàlla wàcceelu leen julli, def na leen bu ngeen nekkee ci xare bi na ngeen julli. Woyofal na ko nag ci ñoom, ci may leen ñu mën a julli taxaw, mën a julli féete feneen fu dul penku. Loolu lépp ak situation xare bi fu mën a toll, lislaam may na leen ko. Mu doon ay roxas yoo xam ne Yàlla moo leen ko defal ci yërmandaam subhanahu wa taala. Julli, beneen mbir bi ci nekk ci mu am solo lool mooy ne moom julli ci boppam mooy mottali yeneen jaamu Yàlla yi, mooy réparer yeneen jaamu Yàlla yi la ca yàqu. Julli gu baax gu jag mooy tax sunu koor yi baax, mooy tax sunu azaka yi baax, mooy tax sunu aj yi baax. Moo tax koo gis ak kooram am jafe-jafe, azaka tamit mu xol bi te dese cee nangu lool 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 lool, aj Màkka noonu, dellul nga xool na muy jullee. Bu julli ga jagoon rek, mu def ko dëgg dëgg ni ko Yàlla bëgg subhaanahu wa taala, loolu dafay rogalaat ba ci jaamu Yàlla yi ci des. Bu ko defee boobaa dana koor koor bu baax, dana azaka, dana joxe azaka ju ànd ak xol bu teey, xol bu nangu, dana aj Màkka tamit ci aj goo xam ne bu dëppoog li Yàlla bëgg subhaanahu wa taala ku ko aje. Loolu liy tegtal bi, mbokk jullit yi, mooy Wax yi Yonent bi saa wax ne awwalu maa yuxaasabu alay bihi al abdu yowma alqiyaama min amalihi salaatuhu. Nee na ëllëg yowma alqiyaama, bu Yàlla taxawalee jaam yi, dekkil leen, li muy njëkk a seet ci seeni mbir mooy julli gi. Fa in salaxat faqad aflaxa wa anjax. Nee na bu julli gi jagee, baax ni ko Yàlla bëggee, nee na kooka dana texe, dana am pajuk aajo, dana dajeeg lam doon ut ca muy ngërëmal Yàlla ak dugg àjjana. Wa in fasadat, bu julli ga yàqoo wala ñu sàggane ko, faqad xaaba wa xasir. Nee na ko julleem yàqu day, kooko nar naa perte, kooko nar naa sooy. Waaw. Fa in intaqasa min faridatihi shay'un qaala rabbu unzuru hal li ibaadi min tatawwu. Bu dee julli gi dafa manqué dara, Yàlla ne xoolal leen ma naafile yim daan def, ngeen mottali ko ci farata yi. Ci beneen riwaaya dafa ne fa in salaxat salaxat saairu amali. Bu julli gi baaxee, du ñu xool koor ga, du ñu xool azaka ja, du ñu xool leneen, dañ naan rek comme julli gee baax, kon dana baaxaale la ca des. Kon mbokk yi, jullee ngi noonu ak wàccuwaay bi mu am, waaye ak jubluwaay yi ko yi mu yi nga xam ne mooy ay jubluwaayam ak jeexital yi nga xam ne da koy def moom julli ci doomu aadama bi, ci diineem ak ci dundam. Ñuy ñaan Yàlla mu defal ñu dégg ak tawfiq, dégg ak topp, di leen jox daje insha Allahu taala ci beneen jotaay. Hada wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.